هو حبيب والإمام ودني براء بادل من خير جمال وزنه قدوس عن خير كمال كون النبي المنتهى محمد خير الورى مختار المسمد. Jàmmam jalay jooy, ku si bëtam tooy, ku ci bëtam tooy, xam leen na war naa Seex Abdul Xaadir ma doon Bamba bu wér, rakki Seexi Moodu Mustafa moom la ni jooy. Bismillahi ma jooy fi tey góor Yàlla Seex Abdul Xaadir Mbakke, jàmbaar ji ci Yàlla, uqal bu kaawu, loolu moo ma tax a jooy. Jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp a ko nawoon, uqal bu kaawu, loolu moo ma jooyloo. Jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp a ko nawoon, loo ko masaana wax, Seex Abdul Xaadir nan la Yàllay buur. Looloo waral Seex Abdul Xaadir moo jege Yàlla sun Borom. Billahi wallahi tegal taalaayi Seex Abdul Xaadir Mbakke ma jot ilaahi. Yal na la Yàlla yokku say maqaama bi jaay man sunnata wal xadiima. Sëriñ Jili Njaay yaa bari njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka am njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka bari njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka am njariñ. Billahi jaamu Yàlla donga la ñor, liggéeyal Yàlla foo mën a jëm moo doon yitteem. Kawnu nabi yal muntaxa Muhammadin xayral wara muxtaar masamadin. Jàmmam jalay jooy, ku si bëtam tooy, ku ci bëtam tooy, xam leen na war naa Seex Abdul Xaadir ma doon Bamba bu wér, rakki Seexi Moodu Mustafa moom la ni jooy. Bismillahi ma jooy fi tey góor Yàlla Seex Abdul Xaadir Mbakke, jàmbaar ji ci Yàlla, uqal bu kaawu, loolu moo ma tax a jooy. Jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp a ko nawoon, uxal bu kaawu, loolu moo ma jooyloo. Jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp a ko nawoon, loo ko masaana wax, Seex Abdul Xaadir nan la Yàllay buur. Looloo waral Seex Abdul Xaadir moo jege Yàlla sun Borom. Billahi wallahi tegal taalaayi Seex Abdul Xaadir Mbakke ma jot ilaahi. Yal na la Yàlla yokku say maqaama bi jaay man sunnata wal xadiima. Sëriñ Jili Njaay yaa bari njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka am njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka bari njariñ, Seex Abdul Xaadir Njaay yaa ka am njariñ. Billahi jaamu Yàlla donga la ñor, liggéeyal Yàlla Foo mën a jëm moo doon yitteem. Barke Borom Tuuba. Yàlla na Yàlla yàggal fi lool ci barke Borom Tuuba.
Comme ni mën a fekk ci àdduna rek, donte fi ñu jógee sori na, waaye nag alxuraan jaral nañu ko, sa jëmm it jaral nañu ko, ndax bi ñu Yàlla boole yàgg na ca daara ja ba tey, sa taxawaay ci ñun xam nañ ko. Kóllëre gi it nga doxal ko ba fii mu toll, ndax yàgg na boobu gone nga ba fii ñu toll. Sa pas-pas sa diggante ak Sëñ Tuubaa ak sa diggante ak Sëñ Abdou Khadir, rafetlu guñ ko rafetlu moo tax it lum ñu mën a fekk ñu di ko def dañ koy bàyyi ñëw ànd ak yow ci lii, ndax nit ku ne na mel rek, foo wootee boo gisul say kilifa rek war nga seetaat sa bopp ba xam lan nga liggéeyal sëriñ bi, ba tax na boo wootee gisoo say waajur, gisoo sa kenn ku bokk ci kër Sëñ Abdou Khadir. Daara jël la ma la ko waxoon bañ koy ubbi rek, mooy góorgóorlu te nekk ci li nga war a nekk. Daara yi du doon benn, bee maa ko ubbi woon, bii maa ko teg, te bii bu soobee Sëñ Tuubaa ak Sëñ Abdou Khadir góorgóorlu ci du taxaw, ndax duñu ànd ak kenn kuy deltu ginnaaw. Te suñ diggante ak sëriñ bi moom amuñ ci sikk sàkk. Nekkal ci li nga war a nekk, bu bii àggee songaatal beneen, te yaa ngi fi maa ngi fi, danga ma woowaat ne ma beneen laa bëgg a taxaw. Kon amin ak Sëñ Tuubaa. Kon nag taxawal ci la nga war a taxaw rek, nekk ci. Da ngay njaboot gu ma sant lool, ndax sa bëgg ci man, sa taalibe ci man. Waaw, loolu moom dama koy seedalu say waajur yi. Waaw, ndax bu la neexoon kat nga toog téye sa bopp ci benn côté, waaye du tee ñun danañ leen jëli ji. Waaye nag mbir boo toogee say kilifa kenn ku ci ne nga war ma ja war ci sa diggante moom nga doxal ko. Waaye man mii dama cee rawat, muy sa lépp nag, sa teraanga, sa pëseef, sa bëgg lu baax. Doy gooma doy it moo tax ma jël sama doomu nijaay koo xam ne sëtu Cheikh Ibra Fall la ngir jox la ko, te daara yi bari lool. Loolu it sa pëseef moo la ko may. Kon góorgóorlu te nekk ci li nga war a nekk. Yoon ndaw nag moom boo ca nekkee, la ma la waxoon rek, loo dégg baax na, loo dégg rek na la ko Sëñ Tuubaa jaral, ndax mënoo dégg ba dégg lu yées Cheikh Ibra Fall lim dégg, te teewul daa bàyyi ñëpp jàpp Sëñ Tuubaa. Kon bàyyil ñëpp jàpp Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, boo ca nekkee rek sëriñ bi la war ci yow dana la ko defal. Yàlla na xam-xam bi yokku, yàlla na daraja yi yokku, yàlla na Sëñ Tuubaa teg ci njaboot gi barke, taxawu la bu baax, barke Sëñ Abdou Khadre. Sant nañ bu baax, amiin, sant nañ bu baax.
Di wax ne dajab tey bi dajab mbégte la ci lislaam ak ci bokk gi, ndax ñun dañoo amul lu Sëñ Abdou Khadre, dañoo yaakaar lu Sëñ Abdou Khadre. Kon képp koo xam ne dañu laa am te sa liggéey bépp maanaam jëm ci lislaam ak jàngale lislaam, kon loolu day gën a dalal sunum xel. Moom Baye Djily mii nag am nañ ci moom ak cant, cant goo xam ne dañ koy seereel doomu aadama yi, dañ koy seereel sëriñ bi, ndax du moom dong moo demoon ca daara ja, waaye nangu Olof Njaay nee na nangu jël na ci rab bañ. Waaw, kon nangu gim nangu woon moo ko may lii mu am. Yàlla na jëm kanam, te yàlla na barkeel, te yàlla na sax di jaay sëriñ doot barke Sëriñ Tuuba.
Li nga wax ci moom it matale na sëkk, waruñ cee teg lenn, waaye di la seedal ne sa taalibe bii ab taalibe ngi nii, waaye ab murid saadiq ngi nii, ab jullit àq na ngi nii, koo xam ne yitte yi jaam ñi rek mi ngi jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu wér, ji jiital ci nuyu ba siyaar bi nag suñu kilifa gi toog, sëñ Abdou Samad moom Cheikh Modou moom Cheikh Abdou Khadir, di ko jéggulu it bu wér a wér ci jotaay bi. Moom day wax rek, waaye ñun ñoo ko deseel ak fay. Di ñaan nag yàlla nañu dund Mbàkke ba man laa fay, ndax wàccoo nga ak ñun bu yàgg, ñun ñoo ci des. Moom mii nag Yàlla ma booleeg moom, waaye Sëñ Tuubaa ma booleeg moom, waaye Cheikh Ibrahima booleeg moom, xam na ci lu bëree bëri, ndax lii rek mujj mën naa cee joxe exemple.
Biñ ko koy wax Dakar la ko fekk. Bi ma woowee Sëñ Abdou Lahat mi magam wax ko ko, mu ne ma wol sëñ Abdou Samad moom laa la booleel, bu fekkee dafay newut nga wax ko sëñ Abo. Kon sëñ Abdou Lahat moom ci jëmmi boppam moo ko njëkk a nangul ngantam, ndax bam na bu fee newut na ko wax sëñ Abo. Kon mënoon naa sukkandiku ci loolu rek am ngant. Waaye bi ma ko waxee nag wax ko ni ma ko sëñ bi waxee ne ko nee na nag boo damaa waxoon ne ma boo fi newut sëñ Saliou Mbàkke mais sax moom laa njëkk a jaar ci moom ne ko xoolal ma sëñ Abdou Samad ba xam mi ngi fi, bu fi newut ma bañ koo woo, ndax xam naa ne su ma ko wooyee boo ko laajee dina la ko noonu laa ko ma ne ko xam naa ne su ma ko wooyee dina ñëw. Te sëñ laa damaa wax nag ne ma bu fekkee nekku fi ma wax ko sëñ Abo, ma jaar si sëñ Saliou ne ko bu fekkee newu fi wax ma rek man ma bañ koo woo, ma dem sëñ Abo direct. Sëñ Saliou ne ma xam naa dese na ma woo nag, waaye doon naa fi dégg muy waaj yoonu soow, ci laa insisté door koo woo, mu ne ma maa ngi soow. Ma ne ko nag baal ñu jéggal la ko, ndax sëñ bi nee na boo fi newul ñu wax ko sëñ Abo, mu ne déedéet damay ñëw. Nga xam ne biig la jóge Dakar ñëw ci ñun dongo yu xeebu yi, jaral ko lu mel ni Mbàkke ñu ngi lay jéggalu bu wér a wér. Waaye moom booleeg sëñ Tuubaa lañu am ci moom, ndax bokk na ci li koy dëggal imaam mais nga xam ne mooy sama taaw ñu fekk ko fi keroog bi Sëñ Abdou Lahat ñëwee tudd ko ba noppi daa jug rek mu ñëw toog. Kuñ ko tuddee maag Sëñ Abdou Xaadir lañ ko tuddee, mu ne imaam tur woowu mooy woy ba tey jii. Waaw, imaam googu mu mujjee tudd mooy woy ba tey jii. Tey boo ne woon Abdou Xaadir ñëpp bu ñu jàpp ne man mi nga wax kenn du xam ne moom nga wax, imaam nga mën a wax ñëpp xam ki nga ci jublu. Kon moo tudd. Keroog daara jee nga xam ne it moom la ñu njëkk a taxawal, keroog biñ ko taxawalee ba noppi ma wax ko Sëñ Abdou Lahat mu boolewaat ma ak moom. Li ma ci gën a yéem nag mooy man dama koo tànnoo, waaye lu xamal sëñ bi ne man dama koo tànnoo ba saa yu ma sàkkoo si sëñ bi mu boolewaat ma ak moom. Te man mosuma toog ne ko man kat Sëñ Abdou Samad moom wax dëgg Yàlla da moom dama am ci moom ak booleeg Yàlla, waaye moom daa mel daa yëg loolu. Même keroog bi ñuy tudd turu daara ji ñu ne internat bi kuñ ko war a tuddee, damaa dem ci moom mu ne ma dem nga nuyu sëñ Cheikh Abdou mii taaw sëñ Modou, mu ne ma demal ci kër gu mag gi ma nga fa. Ma dem nuyu fu fekk fa sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Xaadir rek kilifa yu bari moo fekk ko fa moom mii. Bi ma ñëwee wax ko ko mu rafetlu ko lool ne ma kañ mooy bis bi, moo jox ko bis bi. Mu ne ma koo koy tuddee, ma ne ko loolu de sëñ bi xam naa waxaguñ ci woon dara, mu ne mën nga ko tuddee sëñ Modou. Te sëñ Abdou Lahat damaa wax ne ma demal fa nuyu ji rek. Bi ma demee nuyoo ji ñëw ne ko dem naa nuyoo ba ñëw, xam naa fekk naa fa sëñ Abdou Samad sax kii bi ñu waxtaanee ba war a ñibbi mu ne ma koo ko bëgg a tuddee, ma ne ko daa ji de amagutoon tur, koo ko bëgg a tuddee, ma ne ko man kay Mbàkke loolu moom am ma ci tànn. Ma ne ko sëñ Abdou Samad daal xam naa doon naa wax ak moom léegi mu tudd sëñ Modou. Mu ne bu dee sëñ daal xam nga lu ma ci tegal, bu dee wax na ko rek tuddee ko ko. Kon ñoom ñi mu bokkal sëñ Modou xam nañ bu baax a baax lim doon ci biir kër gi. Kii du doomu sëñ Modou, daa doon sëñ Modou, da koo doon. Cër bee ci mujj di Baxdaat gi nga tudd léegi sëñ Góora, kan moo njëkk a jóg dem tànnoo dëkk fa di fa màggal. Kon ngay xam ne du doomam, da koo doon, ndax dañ koo gis ci moom bu wér a wér. Te man sama baay ngi taxaw, keroog bi ñuy jóge ci loxoom sëñ Modou la ñu jox, waaye kii du doomu sëñ Modou waaye daa doon sëñ Modou. Boole googu nag la ñuy sante Yàlla bu wér-wér, ndax mënoon naa metti, mënoon nañ koo xam moom mu xam ko ba noppi. Sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne dañoo jébbalu ci moom du ko xamee noonu, boobaa dina compliqué lool. Waaye tawfeex ji ñu Yàlla defal moom mu xam ko ba saa yu ma jaaree ci moom mu yabalaat ma ci moom, loolu leneen la. Loolu dama ci am cant goo xam ne damay julli sax di ci sant suñu borom, ndax yombut. Mënoon naa dem yegge ko ko mu demee neneen, yegguma ko waaye moom xam na ko, waaye kii Yàllaa ñu boole. Mbàkke Yàlla nga fi yàgg lool te wér, dund 100 at ak lu teg lu bëree bëri ci barke Sëñ Tuubaa. Li nga yéenee liggéeyal sa maam ak sa baay, yéen ko liggéeyal sa maam Cheikh Ibra, da nga amub yan de, da nga war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, war a liggéeyal Cheikh Abdou Khadir, sëñ Modou Cheikh Ibra taxaw. Yàlla na nga matale lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Ñun amuñ ku la gën.
Amuñ lu la féete kaw. Te saa yoo xëyee wan ñu ko. Moo tax Yàlla xam na ne day cant gi lottu naa ci lool. Waaye bërëb bii ak bërëb bee lépp luñ fi def, jëf ji Yàlla na Yàlla jël lépp jox la ko. Bu ëllëgee loo ma ci sedd ma jël. Sant nañu.
La ilaha illallah, Seex Ibra. La ilaha illallah, Faal. La ilaha illallah, yaram Seex Ibra. La ilaha illallah, Faal. Amdu Faal, Seex Mustafa yaram góor Yàlla. La ilaha illallah, Faal. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Baye, bég nañu lool. Yàlla na Yàlla yokk fan yeeg wér gi. Suñu mbokki bopp yi, kàddu gi dama mënul lépp. Sëñ Cheikh naa mi maa ngi moom du ñaari jëmm, jenn jëmm lañ. Moo tax dama koy bàyyi mu wax lépp. Waaye sëñ bi, mbokki bopp yi, mbokki dëkkandoo yi, bëgg naa bu ñu noppee nga ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Khadir, kenn ku si ne aajo ji mu fi indi Yàlla faj ko, ndax man nga ko bu wér, amuñ ci benn sikk sàkk, ndax yaay sëñ Modou. Bismillah, kon sëñ Cheikh na.
Mbàkke, li sëñ Abdou Khadir wax mënees nañ kaa seede ci yow, donte xamante wun, waaye say wax ak say jëf, ay waxam moom ci suñ jëmm ci yow dafa bari ba biig moo ju mujj, ndax bokk fu baax sens la, waaye lay tax nga mérito ko yaa koy jëf. Yow de mérito nga fi nga bokk, ndax la Seblan Mbàkke waxoon la ñuy wax, murid am nañ fulla, li bank seen woom bëgg seenum xel. Kon fii topp Sëñ Tuubaa tax ñu lay topp, su noppee caw gis lenn lu Sëñ Tuubaa am nañ fayda wan la gannaaw. Baye Jili ku la naw la, loolu xam naa ko, ndax man kat ma leeral tuuti. Jàpp naa ne mbécc mi ñu def di ñaan Yàlla ñu koy def bari na, waaye néew na ñu ma ci jaxasool, ndax man duma jaxasoo kuy tappale, duma jaxasoo kuy wuruj, duma jaxasoo kuy wax lu dul dëgg, ndax jomm naa ko. Ku ma yendal mën naa xam ñu bari nag, waaye ku ma yendul gis ci yow ak juba dama lay baax. Baye Jili de ànd nan lu yàgg, te leer na soxnaam see wala soxnaam yee dana néew ñu dukki bis ba bis ba dellu si te ànduñu tukki, moo xam dugg àll bi wuti garab wala ñu gën a gëstu ji yokk suñu xam-xam, waaye musuma ko dégg wala mu wax wala mu jëf jëf joo xam ne soo gisee xeeb musta am. Danan ànd nan nekk ci guddi, ànd na nekk ci bëccëg, waaye guddi yi de mi ngi koy jaamu Yàlla, di ko jox suñu borom, di ci wéetal boroomam. Bëccëg yi mi ngi ciy dimbali jaamu Yàlla yi, te muy lu wér cëñ ma teg ci sama bët. Kon nag Mbàkke, ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko, waaye li wér te wër mooy lim ma mujjee wax biig, nee na ma cofeel gim am ci yow, li ma wax léegi Sëñ Tuubaa képp a xam doyo ba ngir yaakaar jim am ci yow. Nee na lu mës a dugg bu la ko waxee aajoom faju na. Nee na lu mës a tiit su la xalaatee njàqare ja dañ. Nee na lu mës a sóobu su la ko waxee am na ca ndam. Nee na it loo ko mas a wax teg na ci bëtam. Loolu nag la ñuy yóbbu sëriñ. Ab sëriñ su fekkee ne boo jaaxlee mun dafa jaaxle ja, moom ñëpp yam ci yow. Ndax kat Baye Jili du jaxel de, dañ nag réer, xam naa ci dara, te yéen ñii xam ngeen ci dara, te it xameelam bari na, waaye niiw na kaddu yi may wax yaag sëriñ boobu Sëñ Laat ba barki démb bi ñu mujj ànd génn ma dugg ñetti fan, mi ngi koy wax naan man de Sëñ Laat xam gim xam sama cofeel ci sëñ bi ba mboole ma yéem na ma, am na loo xam ne du saahir baatin la, wallahi laasimi. Kon loolu foofu lañ ci taxaw de sàkku ñaan ci moom. Li ci tege it moo mbokki boppam yi les koy wax. Baye Jili dafa bëri loo xamante si ne buñ koy wax ci moom du neex a wax ci nit ak nitam, ndax ñun ay doomi soxna lanu nag, muy wér ceeñ nag.
Jomb nan di wax loo xam si ne du dëgg wala ñuy protocole ku Yàlla bind, déedéet. Waaye ku ñu àndal ak baax bu nekkee ci yow ñu wax ko. Ndax li ci ëpp solo loo xam sama baay moomu ko dénkoon. Sama baay dafa ma mas a wax, seexu naa, ma ne ko Mbàkke, mënuma kilifa naqar dee du sikkam, ñàkk njariñ mooy sikkam. Kilifa gu manti doon nga ànd ak moom, bu amul njariñ bàyyi ko, seeti ko, seeti keneen, te xam ne mënul ci yow dara. Njariñ loolu laa gis ci moom. Sëñ Tuubaa yoon wi bi mu ko sasee dafa wax ci xasida mi ne saa nafxin bila dararin, muy njariñ lu àndut ak lor. Képp ku su moom def ci njariñ nag, kooku jàpp ko, téye ko, ñaanal ko Yàlla war na. Ndax damay ànd ak moom léegi mu yor xaalis, te xaalis bu takku lay doon. Ànd naa ba tey nit yëkkati million jox ko, mu tasaare ko ba mu jeex tàkk. Ma wér ne million bii duggul ci moom. Def na ko benn yoon, def na ko ñaar yoon. Te jàpp naa tabe ba tabe jeex, alal sax na ci xol de. Ndax sunu boroom sax mi nga wax ci Alxuraan naan ñii seeni alal ñooy seen fitna, ñii seeni doom. Kon alal am na fukk sunu boroom teg. Waaye moom de palaasam bii, xolam bii, wallaay la xasib alal saxu ci. Ndax bu ci soxoon, jàpp naa ne lu ne mën na ko def. Waaye day wax na man de Mara damay rus nit wax ma aajo, moo xam ci saxeer wala ci baatin, aajo ju du ma ko faj. Na ma Sëñ Seexuna, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow laa yaakaar te nu ma la tontoom, moo ma ko njëkk a wax. Ndax moo xam nit wax ma soxla, ma delloo soxla daf may diis. Barki démb ci mujj ànd nan man ak moom, ñu génn, nit wax ko soxla, mu gàntu ko. Ñu doxaat tuuti, mu mel ne ku triste, ma ne ko waa bàyyi ji lan la? Ba booba sax maa mujj dawal. Mu ne ma kii de wax ma soxlaam sii te fajuma ko, mett na ma. Woote waat fa saasa fajal ko ko soxlaam, fa la baax mën a yem nag. Li ci tege it moo di lii muy def nii dafa ko lislaam, defal ko alxuraan. Kenn ku ne xam na ne Yàlla de bi mu sàkkee lépp ci àdduna moo ko sàkk. Waaye dégg nga li mu wax, lu ne sàkkal na ko, am ku ko ca wuutu, am ku ñu joxañ. Waaye alxuraan de kenn doy ko ci ku dul boppam. Inna nahnu nazzalna sikra wa inna lahu laxaafisuuna. Nee mboolem lu moom alxuraan man maa ko sàkk, waaye maa koy sàmbal sama bopp. Nee na moom moo ko sàmm, moo koy sàmbal bopp. Su moom lu muy sàmm nag am na fu mu ko teg. Yonent bi waxaat ci hadiis, xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu. Sëñ bi ñëw na ci àdduna nga gis ndaw lu am âge bi mu am, am mission. Sama alal du dugg ci fenn foo xamante si ne Yàlla gërëmu ko. Lii wax na ko te jëf na ko. Ndax bi ci jiitu moo di fam njëkk a def dafa alxuraan. Wax na ma ci làmmiñu boppam, na ma Sëñ Seexuna, ma ne ko Mbàkke, mu ne man damaa rus di fanaan fu alxuraan, fu daara alxuraan du dam. Barke Sëriñ Tuubaa. Fii bi mu koy bëgg, lam njëkk a wax moo di man de alxuraan, daara alxuraan laa koy def. Ma ne ko bàyyi ji lii, fekk am na kër gu mu njëkk di waxaale, ma ne ko li tenkaale daf ko defal ko ba mu baax, ba mu muccee, ba mu méngoog jamono, nga dëkk fa, tuxoo fee. Mu ne ma Sëñ Seexuna, man sama alxuraan rek laa koy def. Na ma lu mu ma neexoo ci alxuraan. Kon nag kooku jar na ñaanal, jar na ñaax. Ndax kat bari na moroomam ñoom ñi nga am seen alal di ko dugal fu leen neex, di ko dugal fee, di ko jëndee oto, di ko tabaxee kër, di ko caaxaane. Ndax alal dafa sax ci xol. Kon am loo xam si ne ndaw la ma ambition boobu des koy jàppale, ñaanal ko Yàlla. Bàyyi ji la, yal na Yàlla fal cat sa sutura.
Nee na daara yooyu, sëriñ bi nee na daara yooyu.
Dana bari, dana barkeel.
Nee na daara yooyu dana bari, dana barkeel.
Ndigal loolu nga ko jox muy kër gu baax.
Nee ndigal loolu nga ko jox muy kër gu baax.
Bis dana ñëw, dana am bi mu bëgg.
Nee na bis dana ñëw, dana am bi mu bëgg.
Te Sëñ Tuubaa koy tànn.
Te Sëñ Tuubaa moo ko koy tànnal.
Ndax moomul boppam.
Ndax nee na ndax moomul boppam. Waaw.
Lu mu war a def daara.
Nee na lu mu war a def daara, Sëñ Tuubaa moo ko koy def loo.
Sëñ Tuubaa koy def. Bis dana ñëw boo xam ne.
Bis dana ñëw boo xam ne Dana am kër gu mucc ayib.
dana am kër gu mucc ayib. Sëñ Tuubaa koy def.
Sëñ Tuubaa moo ko koy tànnal.
Loolu moom dalal ci sa
Kon loolu moom dalal sa xel.
Alhamdulilah, lii mooy assurance.
Dëgg la.
Ndax am na risque yoo xamante si ne ku bokkul ci nguur gi mënoo kaa jël. Lii mooy assurance. Nit oto yi ngay gis nii, nit day jënd oto fare ci ay millions def mutation ngir lan? Bu génnee alkaati du ko jàpp. Ba pare dagg visite nit, dagg assurance pour lan? Boo génnee ku la contrôler man laa bàyyi. Nga gis wax siñ bi lay dëggal de, nga gis koo xamante si ne day jël oto mu doonu riim, mu mën kaa jóge fii ba Dakar wër fépp ci àdduna, ku ko alkaati bu ko arrêté wala ku mu mënti doon am tëtëni lenn képp da koy tóojal wala maxanaam képp soofee ko moo xam ne kii ci ñoom loo ñu bàyyi ko mu dem. Naka nag nii àdduna ñoo mel noonu, ñooñu dañoo bokk ci nguur gi. Ku bokk ci nguur gi lu neex nga def ci nguur gi, kon sëñ bii daa bokk ci nguur gi. Waaw, alhamdulillah, te gëm naa ko it, ndax kenn jiin naajo du sax kànja, te Sëñ Tuubaa du samp luy raaf, te Sëñ Tuubaa lam ñu jàngaloon mooy lii. Bi ko la may soxla dafa kansul kitaabu la wax, wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jën fi sahab. Kon Sëñ Tuubaa ci lii la lii rek la bëgg, muy alxuraan képp. Ba mu dem ci tukki bi dégg ko rafiixi kitaabullahi la wax. Kon Sëñ Tuubaa alxuraan mooy méttalam, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Kon ku nekkal alxuraan nekkal nga ci Yàlla, nekkal nga Sëñ Tuubaa. Sëñ bi wax ji jërul muy guddi, ndax lin xam ci moom buñ ko dee wax fii la ñuy fanaan. Waaye yéen mbokki boppam yi, bàyyi ji leen sant na leen, gërëm na leen. Nee na amul lu leen sut, yéen képp la am ci àddunaam. Nee na soo leen ko bàyyi woon mu wéet, ndax mën naa dem fu ne, waaye guddi guddi ci yéen lay fanaan. Ndax bu newoon ñenn ñu bokk menn maam la ñuy wër pour rey leen, nee na boo kon moom du mucc na yi ñëpp yéen ñee bokk maam. Kon nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla saa borom yàggal leen fi yéen yi kilifaam. Nee na gis na ñeewante gi, gis na taxawaay bi, gis na ñaan gi, gis na ni ngeen ko dimbalee, ni ngeen ko jàppalee. Mbokk nag lii lay jariñ, ndax fii ku fi àndu say mbokk, mbokki jàmbur képp nga ànd. Ndax coow li li muy bari bari bàyyi ji lii lu ñuy ànd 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 am loo xam bu ñu fa àggee yéen képp mën a teew. Kon nag alhamdulilah ba mu xamee loolu. Nee nag mi ngi leen di tàllal loxo di leen ñaanal loo Yàlla ngeen ñaanal ko. Nee na fësto am benn dërëm bu muy denc te du ko bokk ak yéen. Nee loolu fësu ko yéen. Nee na it lu muy def yéen la ko defal ci yéen ñi mu bokkal. Nee na seen sag lay wër, nee na seen bëgg lay wër, nee na li ngeen bëgg képp lay dàkk. Nee na nga xam ne ab taalibe la doon ci yéen. Nee na ngeen ñaanal ko Yàlla sunu borom ba yéen a jimam ci yéen ñëpp di kilifaam mu mottali ko. Te am nañ ci yaakaar te yéen ñun xam nañ ko, ndax chaque jour ñu ànd mu ne ma Mara, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma man de su ma gisee sama mbokk moo xamante ne day sonn damay am lu ma metti, su ma suñoon am àdduna ak lay biir ba ma taxawu ñëpp. Kon loolu yéen a ju rafet fa la mën a yem. Kon nag li duuf ci nag yi xajul ci cin li. Li mu waxoon yéen ñi xam ne yéen loolee sëriñam, nee na mi ngi leen sant di leen gërëm. Yéen ñi di doomi soxna ñëw ci bis bii, ndax nee na kat bu leen neexoon bu leen ko waxee ngeen tàqam lu ko, waaye bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw. Yéen wala mi yëpp jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay. Waaxe dawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Daara la woon, waaw. Penc mi jàkkaa ji ngi fi yoo xam ne borom kër gi moo doon jiite jàkka jooju. Kon nag alhamdulilah, moo doon jiite jàkka, nekkoon ilimaan ja kër gi mu dëkkoon. Kii nu dippee Cheikh Abdoul Khader mi nga xam ne moo doon ilimaan yi àdduna ak ilimaan alaxira, jënd kër gi fas yéene koo def daara. Kon dara du asal sëriñ bi. Loolu kay sëriñ bi.
Doom yi ma ko joxoon ñoom ñoo ko doon jaayante wala jaayante ba
Dëgg la, ne joom yee ko doon jaayante.
Kii sama wet ne ma teg ma koo jaay, ma bëggoon ko koo jaay. Moo jege ma jël ko def ko vidéo, dugal ko sama compte bi di ko jaay. Am client yu ma ci yow yu bari sax ne ma xaalis baa ngi nii ci yow la des. Waaw, mujj gi man xam ma lu ma ci génnewaat sax, ma mujj woo maam Thierno mi doon wax ak waa ji, ma ne ko waa ji nee ko jaayatuma ko, nee ko léegi su ma mënee jaay bosam ma jaay ma bosam, ma ne ko déet man sa bos laa soxla, ma ne ko man jaayatuma. Ma duggaat ci compte ma dindi vidéo supprimer ko, ndax dañ ma cee woo bay bëgg rek ku war naan sëñ wax ma fu mu nekk sama xaalis a ngi nii, man la waa baax si la supprimer waat vidéo. Kon dara asaarut, waaye dama ko ndoroon a weccoo naan daa xaw a tuuti ba ëpp. Waaw, góor gi bi mu fi rombee si suba wax ma loolu nag, ma ne ko ah kon de dama yaakaar ne moom xam naa fa mu nekk ma ngay ñaan góor gi de, may naan kii tere bi muy jaay Yàlla bu mu jar, ndax jaay naa ko ba amee client bàyyiwaat ko, ndax comme daaraa ko sañcoon, daara war mu daara rek fi war a del si waat. Waaw, dëgg la, alhamdulilah, kon alhamdulilah, waaw.
Amiin amiin.